Papa, maa ngi lay nuyu. Laay Mamadou Makhtar, yéen ñi fekkee Baye Seydi Thiaw, lan ngeen ñu mën a baaxee pour ñu mën a jariñu ci dundinu Baye Seydi Thiaw?
Ah waaw, Baye Seydi Thiaw day mooy ni ko Pape Mame Diène waxee rek, dafa nekk jëmm joo xam ne dundam yëpp boo ko naree étalé du xaj si li ñu bëgg a wax nii. Waaye man daal li ma ci mën a seede, Yàlla dimbali na ma bu muy nekk xalifa yaa Rasulullaah en 71, fekk na ma dëkk si biir kër gi, dëkk ak moom 71 ba 87. Donc bu ma nee dëkk ak moom nag, si biir kër gi laa dëkkoon, parce que boo masaana dugg nii ci kër gi, kër gu mag à droite moo doon suñu kër, ma dëkkoon fa ak samay ñoom maam Kalidou ak ñoom yaa Seynabou, ñoom yaa Seynabou Dia. Ma dund ak moom loolu, wax dëgg Yàlla, bi ndortal xilaafa bi ñu ma dund ko ak moom, gis su xëyee génn toog, ñu ñëw di ko ziar. Loolu bokkoon na ci chance bu ñu am. Serigne Ablaye daa jóge Malika di ñëw di ko ziar si sa bés bu jot itam, loolu fekk nañu ko. Bàyyi raan bu ñu demee ba ay 11 heures ci suba, mu déplacé wu dem ziar ji ko, loolu tamit fekk nañu ko. Suñu paree ñoom ñëpp ñu dellu ci tànt bi toog, moom ay xaritam ñu daa jóge Cambérène ak waa ñenn ñu jóge biir Yoff ñëw toog ak moom. Noonu lay yendoo ak ñoom ba 18 heures mu fatu. Waaye liñ mën a jàpp ci Baye Seydi Thiaw daal, nit la koo xam ne bon, si li ñu fekkee diine ji ci xilaafaam am na jéego bu rëy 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 bu mu dox. Li tax mu dox ko nag mooy jamonoom li si ëpp ziar moo amoon, booba appel amul woon. Daayira yëpp dañ doon ñëw dajaloo fii, ñëw fii yendu fi benn bés def ziar. Bon, bu ñu defee loolu ba pare itam, amoon na jàng, Sëriñ Ablaye moo daa def jàng yi. Waaw, léegi Baye Seydi Thiaw nag, macha Allah, lépp nag dafa nekkoon ci tutelam, lépp dafa nekkoon loo xam ne réeréwu ci woon ak ay rakam, ndax buñ daa toog ba ngoon gi, man daa naa rappelé wu ñu woo Mamadou Bachir, parce que boobu Chérif Ousseynou Laye nekk fi, mu ngi bitim réew. Bu ñu woowee Mamadou Bachir mu ñëw ay 18 heures, ñoom ñeent ñu toog. Bu ñu toogee, macha Allah, weccante ay wax, ku nekk dem, Baye Ablaye jël otoom dem, Baye Raan duggaat këram, Serigne Bass ñibbi, nu mu tuddati, Baye Seydi Thiaw dellu si biir. Bon, ci li mu def nag, loo xam ne lu ñu yëg la, xam ne si jamonoom Yàlla dafa def moom fii ku masaana am xew da ngay ñëw wax ko moom ay tudd yooyu lu ñu fekkee. Nga xam ne boobu garage oto bi fa amoon ay saaku dugub, am ay saaku meew, nga xam ne kuy tudd da ngay ñëw foofu, nga xam ne dañ la fan lay joxe ravitaillement. Loolu fekk nañu ko ak ay balu fëgg jaay yoo xam ne dañu ko doon jox, yoo xam ne chaque semaine balu fëgg jaay bi da ko doon dajji. Léeg-léeg mu nekk njëriñu jigéen ñi, ay yëre jigéen ëpp si njaboot, newul woon lu ñuy jaay daal. Nga xam ne man mii solo naa ci ba tàyyi daal. Waaw, loolu dund nañ ko ak moom. Ba pare nag ñu xamoon ci benn kii ci moom, benn fulla ak fayda ak liggéey, ndax xamoon nañ toolam bi mu amoon fële ca ay njigéen, ay booru njar, nga xam ne toolu màngo la woon ak lépp, nga xam ne nit ñi dafa doon dem, bu heure récolte jotee ñu dem ñu récolte si andi ko fii, ñëpp jëriñu si. Loolu bokk na ci li ñu ko ak ñu bëri ni ko Pam Maam di waxee léegi, ñoo xam ne si jamonoom jàng nañ fi sama classe gi, comme Pam Maam Diène dem na Koweït, ñoom Baye Ada dem nañ Égypte, ñoom Mamadou Makhtar dem nañ Égypte, man dem naa Arabie Saoudite. Donc ñooñu ñëpp ci kiiwam la, ci xilaafaam. Waaw, loolu daal bokk na ci pour ñu mën a résumer ci lu zaahir yi daal, loolu lañ si mën a wax.
Ban message ngay jox jeunes yi pour seen dundin, pour ñu mën a roy Baye Seydi Thiaw?
Waaw, non, xam nga jeunes yi moom, alaa kulli haal, ñun Laayeen, chance bu ñu am jarul ñuy wëri fu sori, parce que dafa nekk benn communauté boo xam ne dafa c'est bien soudé. Dafa nekk communauté boo xam ne ni mu tëddee ne ku fi jàdd rek wala ku wàcc yoon bi rek, yaa jóge fi nga toogoon. Mais si penc yi nga xam ne mooy Yoff, Cambérène, Yëmbal, Malika, ku tënku ci penc yooyu, li nga xam ne moo fay dox mooy li nga xam ne moom la Seydina Limaamu Laay dox. Li may conseil xale yi rek mooy li Pam Maam Diène wax léegi nii. Bon, nu mu tuddati, yonent ak Seydina Limaamu Laay bi, buñ ci am complexe, non seulement ci du ci waxin sax, mais ci colin, ci jëfin. Ndax léegi nii boo xoolee jeune Laayeen bu njëkk, ñun chance bi ñu amoon, boo génnee rek bu ñu la xoolee dañuy xam ne Laayeen la. Mais léeg-léeg sax di nga ñëw dase koo xam ne ku jige la ci Ci diine ji, mais comportement am day nekk loo xam ne moo lay dutaloo ndax laay wala du laay. Waaw, loolu li ma leen di ñaax rek mooy ñu tënku ci mbind mi. Mbind yi bëriwul, parce que xutba Seydina Limaamu yi bëriwul. Boo ci tënkoo rek, te lépp a ngi ci biir nag, boo ci tënkoo ak li nga xam ne moom la fi mag ñi bind bàyyi, macha Allah.
Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal.